Ba léegi ci mbirum chroniqueur la ñuy daal desane, ndax dégg nañ Ameth Ndoye, vidéo bi sax mi ngi viral ci réseaux sociaux yi. Gis nañ tamit nee na Aïcha di ko recadré ci la nga xam ne doon na ko wax. Nee na sax bëggul ñu koy woowee chroniqueur parce que dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw ci métier bi, maanaam dañoo raté tudd wax seen bopp ay chroniqueur, dem na ba tudd ay tur ki ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye, Sa Ndiogou, chroniqueur.
Waaw, man de Sujet bi man dégg naa ko.
chroniqueur.
Bon, ci kii bi laa ko seetaan tey ci TikTok bi. Ma dégg ko, mais quand même man xam nga man du ma jël combat jàmbur. Te xam naa ne Alaaji Sa Ndiogou ni ma ko xamee du tontu.
Non, non.
Waaye quand même man damay andi ay témoignages. Lay andi, moo tax sujet bi konoon du konoon sax du ma ci wax. Xam nga man j'ai connu Sa Ndiogou à travers la télé comme sénégalais yu bari. Mu nekk RTS di liggéey. Xëy na jamono boobu ku ma waxoon ne kii di ngeen bokk di liggéey, je te dirais non. Mu am mbir yoo xam ne nit ki bu koy raisonner, c'est-à-dire que da ngay ci ngay xamee ni kii ndeke xamul dara. Ma am ni am na raisonnement yoo xam ne bu ko nit defee dama ndeke kii xamul dara. Comédie, c'est un métier. C'est un métier. Demal bitim réew, sous région bi wala dëkk tubaab bi, yaay xool fu la neex nga xool ci artistes yi ñen ñoo ciy ëpp xaalis. Tu vas voir, tey mën nañ la citer ay comédiens yu dul jeex bitim réew, ñoo xam ne am na ñoo xam ne sax nekkatuñu ay légende lañu fi mu toll nii. Dañuy wax Coluche, da nga koy xam, yaa ngi dégg. C'est-à-dire que c'est des comédiens yoo xam ne tey bu ñu la nee Louis de Funès, c'était qui? C'était un comédien koo xam ne dañoo marqué histoire, ils ont fait leur époque. Xam nga tey boo jëlee nit tey muy def comédie, nga taxaw di ko xas ci comédie bi, damay naan yow amoo xam-xam. D'accord, Sa Ndiogou c'est un comédien. Moom lan la?
Moom.
Sa Ndiogou ñëpp xam nañ Sa Ndiogou, jarul muy wax ne man comédien laa. Ñëpp xam nañ c'est un comédien. Moom mi ngi ci penc mi di wax depuis des mois, des années. Moom lan la?
Est-ce que du jël chroniqueur bi rek?
Chroniqueur du métier.
Moomale ko boppam.
Chroniqueur du métier. Képp ku yaakaar ne métier la, amoo métier. Mook politicien politique ñoo yem, duñ métier.
Waaw, politique de du métier.
Moom nañu wax lan la, soit mu ne animateur la, soit mu ne journaliste la.
Non, non, nekkul journaliste.
Waaw, kon waaw, man kay li ma koy moom bu ne lan la rek, moom bu ne lan la, ñoom nekk ci métier bi dinañ certifié ne xam nga Sa Ndiogou moom ne comédien, comme ne comédien la.
Ahmed, kon lan nga?
Waaw, moom nañu wax lan la. C'est un animateur ou un journaliste? Là on pourra apprécier. Beneen bi, comme comédie bi mu taxé Sa Ndiogou, comédie bi de saa ci la nekk, ñu nekk ci moom Walfadjri, xamante ci mu yor ci njabootam ci lu lew. Ay autorité gis ko ci, naw ci ko ci, mu am ci ay xarit yu bari, ay kilifa. Yaa ngi dégg? Dem ci palais, demati ci palais, demati ci palais, demati ci palais. Métier am la. Waaye léegi bu ñëwee yow ñu laaj la, tontu ci liñ la laaj rek te bañ a tooñ. Léegi man ay mbiru Cheikh Bara, Cheikh Bara moom, Cheikh Bara xamante wuñu ba ko xamee yàggut, voilà, moom mën na ko, voilà. Sa Ndiogou tontu lu ma ko aussi, damay wax rek apporter sama xam-xam, sama témoignage ci li muy wooyee comédie ak comédie métier bi nu mu noblee. Mandil la ñoo xam ne am nañ ci lu nekk. Tey jii buñ doon cité fi Sénégal tey, Kouthia, yàlla na ko Yàlla may wér, fëgg boobu mu jug, moom ak Sa Ndiogou liñ ci def fii nii, maa ngi gis suñu rakk yi ñoom cuqu ñu xiit booy ñi ngi ñëw ñi. Waa léegi moom à travers Sa Ndiogou, gis nga, xam nga gars yi ndeyaa ban erreur la ñuy def ñoom, bañ gi ñu bañ Ousmane Sonko, buñ ci deful ndànk, wallahi azim dinañ dem a dem a dem ba dootuñ jar dërëm ci Sénégalais yi. Ce métier là kii si noble ñu koy wala bu dul Ousmane Sonko kon lan la? Non, Sa Ndiogou.
Waaw, ndax parce que voilà je
Non, bu dul Ousmane Sonko lan la? Ça am na ay position yoo xam ne am na ci droit. Et que nag mu koy défendre nag, de ça défendrul ci ay coow dëgg de, day andi xel. Soo bëgg a waxee ak moom da ngay tontu ci xel. Ndax moom buy ñëw il est assez outillé pour ñëw, waaw, pour ñëw wax li muy wax. Léegi yow bu fekkee ne yow li muy défendre Ousmane Sonko da nga ko mënta teggi ci ay argument, après moo lay dugal ci xaste. Waaye ñëw tudd ko, tudd ay golo, tudd nangam nangam, alors que yow Sa Ndiogou moom day nga gis suñu rakk yu bari ñu ngi topp ci ginnaawam di def comme li muy def.
Dëgg la.
Di reetaan, amaana sax moom ñu koy reetaan loo, amaana sax plateau boobu mu toogoon am na ko fay toog, loolu moo fay rôlam.
Moo tax heureusement ba ne Aïcha recadré ko.
Waaw, mais am na loo xam ne doo ko bàyyi mu jàll. Léegi nag nit ki nu mu waxee rek noonu lay mel. Moom ñëw na Usurpé na dugg. Dugg ci benn dynamique boo xam ne dugal na ko ci ay guuta yu bari ba Sénégalais yi xam ne kii li muy wax du noonu. Am na fi ay problème permis, neen am na permis, amul permis. Loolu moom mooy dëgg, amul permis. Ñëw na tey ba tey ji nii man am nga permis, amul permis, na brandir permis bi wala fa du ko génnee. Yow échappé nga ci loolu, tu essayes, yaa ngi wut foo mën a rebondir, ça peine à venir. Yaa ngi dégg ay gars yi ngi wax ay difficultés à gauche, à droite, mais yaa xëyti bay lam daan dundee ba sax sikkim su gëmee boppam, boromam mën na caane ba dee.
Yaakaar naa ko de.
Na dellu ca métier mu def nangam te xam ne fii métier rek moo fi am, te wàññi xaste bi ak kii bi. Léegi nag dafa am benn mbir mu am.
Mooy lan?
Gaa yu bari dañoo mosatut.
Ah, jotatuñu.
Waaw, non, gaa yi mosatuñu, loolu moom xam naa ci lu leer moom.
Ñu doon jot jotatuñu.
Waaw, robinet yi dafa commencé tëj, gaa yu bari mosatuñu. Waaw, léegi boo mosatul nag Waaw, day maanaam da ngay commencé mar.
Robinet bu tëjee. Waaw, da ngay dérivé.
Voilà, da ngay commencé mar. Loolu tamit il faut gars yi xam ko. Affaire ni xam nga nag dina gën a tëj sax robinet yi, dina dem ba wow kongu toq dootul génn. Ndax xam nga politicien ni ñuy entraîner à la veille d'une élection bokkul ak bu élection ba passé mu leeral ne fi mu toll nii course de fond moo fi des, ku nekk da ngay dem na ji. Am na ñoo xam ne dem nañu lëlu ci gars yi, mënatu ñoo accès ci ñoom. Xëy na ñi fi yor benn dossier, ñaari dossier, ñooy wut ñu leen di waxal, mais robinet yi dafa tëj. Man nag d'accord naa nga am position contraire ak politique nguur gi, mais ngay andi ay débat d'idées, di argumenter, mais di xaste wala di saaga, man yooyu moom duma ci ànd. Ndax man mii nii tey gëm naa politique bi nguur gi doxal. Gëm naa politique bi nguur gi di doxal. Su may wax ba fi may wax ak yow nii, xasuma fi kenn. Damay wax ay idées, j'amène des arguments, ku bëgg nga démonter, ndax loolu mooy charme waxtaan bi.
Dëgg la.
Mais quand même taxaw di xas nit ñi, di leen saaga, di leen traiter de n'importe quoi, alors que yow ñooñu ngay xas amaana sax ñooñu ñoo la ëpp crédibilité, ñoo la ëpp mujj, ñoo la gën a lew li ñuy dundee. Voilà, jaru ko pour man.
Jaru ko effectivement.
Voilà, jaru ko. Kon nañu gën a Jeune la, àdduna dafa tëradi.
Jaru ko. Dañuy def ay débat d'idées rek.
Na def attention mu mesurer ay parole am. Na def attention mu mesurer ay parole am, ndax ñun fii gis nañ fi lu bari lu fi xew, te yoon bi mu jël baaxul. Mun na waxuma nag mu ñëw na contre régime bi, mais na génn ci cadre di xas ñoo xam ne wala azim boo leen comparé buñ taxoon fii ñooñu sax jombal nañ seen bopp taxaw ci wetam. Voilà, léegi nag am turbine nit ñi di la seetaan, comme li Ndiaga may wax, yaa war a wax, yaa ñu doy, yaa ñu sax bu la taxaa wax loo xamut, te li muy wax ne je pense que xamu ci dara.
Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Temps bi ñu cërale woon jeex na. Di jaajëfal aussi ñi nga xam ñoo ñu doon bàyyi xel. Ma bàyyi la rek nga daal di tàggu, waxtaan bi amoon na solo lool.
Maa ngi lay gërëm, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di rafetlu ni nga déroulé émission bi. Voilà, di rafetlu aussi say question. Vraiment yaakaar naa gars yi li ñu doon xaar répondre nañ ko. Voilà, ñu ngi leen di jox di daje lundi. Dafa am na benn commentaire boo xam ne koo xam ne dafay commentaire tout le temps suñu émission yi. Yaakaar naa inspecteur kii la quoi, affaire éducation la. Damay kii, dama bëggoon gis turam kii ko, mais bon, xam naa prochainement buy ñëw dinaa ko préparer.
Inch'Allah,
waaw, di leen wax ne daal ñu ngi jot commentaire yi, ñu ngi jot suggestion yi, ñu ngi déglu nit ñi. Incha Allahu rabbi ñu ngi ciy bàyyi xel aussi, di gën a xool ni ñuy améliorer. Voilà, di leen jox daje lundi prochain incha Allah. Di leen wax ne émission bi, voilà, noonu lay demee, man ak Ndeye Yàlla.
Voilà.
Ñëw waxtaan ci actualité bi.
Merci beaucoup Modou, di lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ñoo ñu doon ñu bàyyi xel. Tey nag dafa amoon lu amoon démb, looloo waral émission bi amul, mais chaque lundi lay am bu 20h jotee. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Cheikhouna Lay Diallo topp ak Serigne Fall Goumbala ak toute l'équipe de Solution TV. Di leen joxaat daje ndiki ëllëg ak jàmm incha Allah.